أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه سبيل الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit ñi, rawatina mbokki téléspectateurs yi jàkkaarloo ñun di seetaan seen télévision Touba TV, ñoo ngi amaan mbégte ak kontaante di dajawaat ak yéen beneen yoon. Waaye ci loolu lépp ñu sant, nuyoo, siyaar Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yokk kattanam ak wéram, ba naal ak nisari amal maam Cheikh el Khadim man ko àggale ak jàmm, ànd ko nun. Di ndokkeel yoonu murid bépp, waaye ndokkeel mboolem turux ci réew mi yëpp, ñu ngi leen ndokkeel, di leen ñaanal loolu, ñaanal kilifa gu mag googu. Tey nag ñu am mbégte, kontaante di leen ànd ak yéen ci benn plateau bu mag boo xam ni plateau spécial la, boo xam ni mën na ni plateau la boo xam ni plateau Serigne Touba radiyallahu taala anhu la. Ndax xam ngeen ni jamono yëpp yéen a ngi dégg ci télévision yi, ci rajo yi, ci banderole yi yëpp, jaay sa Cheikh Ahmadul Khadim radiyallahu taala anhu al alamiya, muy grand prix Cheikhul Khadim. Nga xam ne loolu ku ne xam na ni bokk na ci denc Serigne Touba yi. Wax googu ma waxoon ni wajxal bi jaayil muntaqa xayaati rihayatal qur'ani sil ayati, loolu ku ne xam na ni kon sëriñ bi ndeke lenn lu ne ab denc la buy xaar borom. Loolu nag dem nañ ba 2022, suñ borom subhaanahu wa taala, sëriñ bi mel ni yenkiwal na sëriñ Jili Abdou Khadir Ñang, mu toog xalaat fa muy jàngale alquran ba loolu dikkal ko. Bi mu ko dikkalee, mu yëg ni daal lii warees na ko mën a réaliser, taxawal ko, ndax prix ku ne am na prix, waaye prix yi prix boo xam ne dañ koo jagleel Sëriñ Tuubaa moom ña ngi koy door a dégg. Mu xalaat ca, ànd ca ak taalibe yi ba yëf yi réalisé wu taxaw. Tubaarkàlla, xam naa duñ guddal ci loolu, ndax am na ay yu ñu la ñuy woon ci biir jotaay yoo xam ne yu bare bare dañ leen leeral jotaay bi lu ci aju, ndax waxtu wi dafa nay, buñ guddalee lu bare bare mën na noo romb. Moo tax kon dañuy tënk noonu. Yi ñu ci bëgg a wax yëpp dana ñëw ci biir waxtaan wi. Ni ñuy def rek mooy ñoo ngi ànd ak Serigne Jili Abdou Khadir Niang, nga xam ni moom moo jiitee jaayisa bi, ànd feggoog Serigne Khadim Ndiaye Tasuuf, ñu ànd ak Cheikh Abdou Ahad Niang, ngeen xam ko fële ci Touba, ñoo ngi koy ndokkeel moom it, di ànd ak Serigne Massamba Diaw, coordinateur fii ci Masalikul Jinaan, ak Serigne Cheikh Balla Sam mi nga xam mooy coordinateur télé bi. Ñoom ñëpp ñu ngi taw ñu ànd ak ñoom. Kon ni ñuy def pour njëkkalante wax, dañu nuyu Cheikh Abdou Khadir Jili, nuyu Serigne Khadim, nuyu bu ñu dal tuuti ab ci liggéey. Bismillah, Cheikh Abdou Khadir, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma bi haqqi wajhi llahi taala alkarim, salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi, waghfir li wa liwalidayya wa lilmuminina walmuminat walmuslimina walmuslimat al ahyaai minhum wal amwaat, wa hab li abdika wa xalilika wa xabibika wa xadimi rasulika sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka wa xalilihi wa xabibihi alayhi salaatu wa salaam bi alihi wa sahbihi ma ahbabtahu wa axtartahu wa raditahu lahu fi lxaali wa maal bila aafatin wala kadarin qabla alhibati wa inda xusuliha wa baada xusuliha abadan, amin ya rabbal alamin. Sëriñ Masamba, ñu ngi lay dolli am nuyoo, di am mbégte lool ci jataayoo ak yow ak kilifa yu tedd yi, waaye it di delsi ci fi nga tàmbalee, muy nuyu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di koy ñaanal fan wu gudd lool te ànd ak wér, ba mboolem yi nga xam ne sémb na ko mu réalisé wu ci kanamam, tañ fekke ko ànd ko mbokki taalibe yépp. Alhamdulillah, liñ ubbee it lu mat di fàttalee la, ndax kiñ am muy Cheikhul Khadim dañoo defal lépp te ñu amul luñ ko defal. Liñ ko deseel mooy di ko ñaanal, te nee na woon ku koy ñaanal la nga jàng lii. Te defe naa ne li gën a rëy suñ digg ak moom ci luñ ko mën a defal mooy di ko fàttaliku, di ko ñaanal, ndax loolu ki gën ci nit ñi mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ boroom daa joxañ ci moom ñu di ko ñaanal. Kon defal ko loolu, taalibe bu nekk bu ñuy seetaan nañ bàyyi xel ci loolu. Fuñ toll nañuy fàttaliku ni defaluñ Sëñ Tuubaa lu weesu ñaanal ko, ndax mënuluñ ko dara, ndax defal nañu lépp. Waaye nag fuñ ko tuddee nañ fexe ba ñaan gi ñu di ko def, di ko warlu bis bu set ñu di ko def, ndax dafa am importance, ndax moo bindal boppam ni wax ni képp koo xam ne bëgg na ma ñaanal nay wax lii, te ñaan gi dafa ëmbaale lépp. Ba tax na moo waral ñu di ko jàng ci bis bi, ci waxtu wi, ci barab bi.
Ni nga ko waxee léegi rek, am nañ mbégte lool. Xëy na dañuy nuyoo ba noppi door a jox wax wa jàll. Ñu ngi nuyu bu baax sëriñ Abdul Ahad Ñang, di kenn ci kuréel gi, ndax li nga tudd léegi muy jaayisatu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul al alamiyati lil Quran, yëfi murit yëpp, te loolu ci kanam da nga ci xam dara. Waaye du nuyu bu baax sëriñ Masamba Jaw, di kenn ci liggéeyu sëriñ Touba bii nga xam ni moo nekk fii ci Dakaaru di Masalikul Jinaan, di ca profito di nuyu jëwrinam Alxaaji Mbakki yu fay, di ko yëkkati mbiram, di ca dolli gi yëkkati, ndax fekk nañ mu yëkkati ko ba noppi, ndax jëwriñ ji ñu koy wooyee mat na ko sëkk, ndax ku ne xam na ni liggéey bu mag bii nga xam ne suñ borom jaaral na ko ci moom, mu am ci ndigal Seexul Xadiim, mi ngi koy manager management boo xam ni yéeme na. Yàlla na loolu sax te yàgg lool ak mboolem ñu ko àndal. Di profité it di nuyu bu baax sëriñ Cheikh Mbacke, sëriñ Cheikh Balla Samb, moom itam ca loolu lañ koy wéyal, ndax ñoom ñëpp ñoo bokk benn liggéey bi. Ay murid lañ, ñu baax lañ, ñu sëriñ Touba ñor lañ. Loolu du lu ñuy waxati, lu muñ làmb ba daj ko lañ, ndax amuñu solo, waaye nag mënuñoo wax lu ñu yëgut wala lu ñu gisut. Waaye ñii moom man na maa seere ne bëgg nañ sëñ Touba, yëfi sëñ Touba ñor na leen, ndax seen yëngu bépp loolu la woon. Waaye mbir mii nga xam ni moo ñu may ñu am ak jonjo ak ñoom, xamee nañ ci ni ñoom sëñ Touba ñor na leen. Loolu man loolu mën naa koo seere. Yàlla na Yàlla saxal loolu te yàggal ko. Di nuyu it sëñ Xaadim Njaay tasawuf, moom it di zamil nekk ci maydaan mi, liggéeyal sëñ Touba ñor ko, waaye xam-xamu tasawuf ak fàttali, ndax ku ne xam na ni tasawuf mooy ihsaan, te ihsaan mooy niveau bi nga xam ni mooy tax nit ki mën a jariñ ci diggam ak boroomam, te it mooy tax ragal Yàlla ga dugg tàbbi. Ndax ihsaan mooy rek ngay jaamu Yàlla mel ni da ngaa jàkkaarloo moom, ak donte gisoo ko, xam ne mi ngi jàkkaarloo yow. Loolu di fànnam. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm. Kon daal sëñ Masamba, ci ubbi daal am mbégte lañ def mu rëy ci ñii nga ñu booleel. Xam naa bu ñu doxee ci kanam nag, bépp laaj bu rot rek, incha allahu taala, ak lépp loo xam ne war nañ ko commentaire, ci kàttanu Yàlla danañ ko def. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm nag, di indi nuyoom nag waa Jaa'isatu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, di ca tàmbalee ci le président d'honneur muy sëriñ Xaban Mbàkke mu Cheikh Mouhamad al Fadal. Ku ne xam na ni moom la sëriñ bi dénk liggéey ba ci Touba, te Grand Prix lii ñuy def nii, mën nañu dañ ne avant goût la ci Ndakaaru, waaye liggéey bu mag ba ma nga ca Touba, ndax ku ne xam na ni bis ba ñuy joxe cadeau yi ak liggéey bi it fa lañ ko tàmbalee woon. Waaye nag lu ñuy defal sëriñ Touba ca Touba, maanaam génne ko ca Masalikul Jinaan, wan ko waa Masalikul Jinaan, ñu ànd ak ñoom wan ko waa àdduna, loolu day lu jaadu, moo waral ñuy def lii ñuy def. Waaye nañ xam ni liggéey bi Touba la tàmbalee, fa la jëm, fa la samp, ndax Jaa'isatu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul Touba lañ ko tàmbalee, fa lañ fas yéene mu defa amee. Waaye nag mën naa am nag ay yu mel nii, ndax sëñ Touba moo nekk fépp. Waaye nag li nga xam ne mooy feet gu mag ak joxe prix yi ak nag nattu gone ya, loolu moom foofu lay amee incha allahu taala. Moo tax kon kilifa yi ñu ci àndal ñëpp nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Bu ñu duggee ci biir dañ ko gën a yaatal. Waaye nag sëñ Xabbaan mi nga xam ne moo ko symbolisé, ndax liggéeyub alxuraan bi, xam nga sëñ Muntaxa dafa tout, dafa organiser lépp, moo waral kon moom mooy suñu bunt, lu ñuy def lu ne moom lañ ko àndal, te it xam na lépp, dara ump ko ci. Kon ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm.
Jërëjëf Cheikh Abdou Khadir Djily Niang, loolu mënut a ñàkk, ndax segam moo ne ci bopp bi, fokk mu leeral tuuti ay leeral yoo xam ni dana sant bopp beeg ña ca nekk, segam moo ko gën a miin, moo tax mu xaw a guddal noonu. Kon ni ñu def, dañuy nuyu Cheikh Abdoul Ahad Niang, moom it du kenn ci liggéey féete foofu ci Touba. Bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa nabiyina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al ghurri al mayamin wa man tabiahum bi imanin wa islaamin wa ihsan ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ginnaaw bu ñu sant Yàlla sun borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ñi ngi nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñooy topp seen télé Touba TV. Di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne mooy suñu kilifa, di kilifa ak mboolem jullit yi, murid yëpp, di Sëriñ Muntaxa, ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Di nuyu it mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo nekk fii féete ci ay taalibe, rawatina barab bi, di ci jiital ki nga xam ne mooy jëwriñ ji Sëriñ Mbàkke Fay. Di nuyu mbokk mi nga xam ne moo ñu dalal ci barab bi di Sëriñ Massamba Ndiaye. Waaye di nuyu ñi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau bi, di ci jiital suñu mbokk, suñu xarit Sëriñ Abdul Qadir Ñang, Ak sëñ Xaadim Ndiaye tasawuf mi ak sëñ Massamba ak sëñ Cheikh Ballo, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di am mbégte lool ci bokk ak yéen ci jotaay bu mel nii. Sawar nañ ci lool ndax Yàlla dogal na xaj na liggéey bi ñëpp ci war a jàpp. Képp ku xam dara tam doon te sëñ Tuubaa ñor la, liggéey bi boo ko déggee war na laa yitteel. Moo tax lépp lu ñu sàkku ci ñun rek tam doon loo xam ne suñu wàll la, dañ koy ci mën a joxe ba joxe ca lu weesu ma loo xam ne suñu kàttan ma jombul, luñ ci mën daal dañ ko def. Looloo tax ñu ngi am mbégte lool ci ànd ak yéen ci jotaay bi. Kon dañuy nuyoo, kon ñu ngi lay sant bu baax ci dalal gi ci jotaay bi, ñaan suñu borom defal ñu tawfiq ba lépp luñ fiy jotal lu mën a doon rek mu doon loo xam ne lu dëppoo ngërëmam la, dëppoo ngërëmul yonent bi alayhi salaatu salaam, dëppoo ngërëmul Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kooku mooy Cheikh Abdoul Ahad Niang, ngeen min ko fu baax a baax foofee ci Touba, muy borom xam-xam di jàmbar ju mag ci yoonu murit. Kon ni ñuy def mooy dañuy jox Cheikh Massamba Diaw, nga xam ne moom it moo ne fii ci Massalikul Jinaan di coordonné daayira yi fi nekk yëpp, di jaar ci moom di nuyu sax bu baax Alaaji Mbakki yi, moom it di ñaan Yàlla yokk kattanam ak wéram ak taxawaayam, ndax lii lépp ci dooleem la. Te wolof nee na ku la boddi bëri del ñaan mu féete kaw, kon ña ngay ñaan moom it suñu borom yëkkati mbiram te barkeel ko. Kon Cheikh Massamba, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, waaleykum salaam, jërëjëf sëñ Massamba Ndiaye, jërëjëf. Sama kàddu yu njëkk mooy di nuyu ku tedd ki rek.
Alhamdulilah.
Sëñ Muntaxa, ndax li lépp moom la. Di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lool. Noonu leen koy ñaanale communauté mouride gépp.
Alhamdulilah.
Sëñ bi boo ko tuddee rek, tudd nga taalibe sëñ Tuubaa yi.
Dëgg la.
Di bég lool, di sant lool.
Alhamdulilah.
Ndax sëñ Jiili mii, macha Allah, lii bi mu ko yëkkatee, da ko wàccewul ci boppam rek, waaye da koo tasaare ci ñëpp, boroom xam-xam yëpp. Te lii mu yëkkati nag moomu ko.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw, umma islamique bee ko moom.
Ñoo ko moom, dëgg la.
Waxuma lu murid waaye umma islamique.
Dëgg la.
Grand prix Cheikh Amadou Bamba pour le Coran. Macha Allah.
Alhamdulilah.
Ñun nag cër bi ñu ci am, ñun Massalikul Jinaan, dafa cër bu ràññeeku la. Ndax waroon mënoon nañ koo teg fépp, sensibilisation bi nekk fépp. Waaye ñu def ko biir Masalik nag.
Alhamdulilah.
Leneen la.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu tax kàddug Alaaji Mbàkke yu leen fi tooge, war a ànd ak ñoom ci liggéey bi, ci organisation bu baax a baax ba nga xam ne lan fay def le 2 juillet bii, maanaam umma islamique bépp daan xam di tax grand prix bi jóg.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ba xam jeexit yi ñu koy def ca Touba. Te ñëpp nag war cee ànd.
Alhamdulilah.
Ñëpp. Umma islamique bépp, man boo waxuma murid bu umma islamique bi laay wax.
Dëgg la.
Muy loo xam ne nag lu am solo loo xam ne Alaaji Mbàkke yu joxe na ciy tegtal ak i ndigal. Bu nee ba ca biir, incha Allah danañ ko saraa bu baax a baax a baax, ba nga xam ne daal dalal bi leen di Masalik di dalal moom, dalal bu exceptionnel lay doon.
Alhamdulilah.
Ndax nag prix baa fa toll.
Dëgg la, alhamdulilah.
Grand prix.
Dëgg la.
Cheikh Amadou Bamba pour le Coran moom.
Alhamdulilah.
Wax dëgg, nit ki war na ko dégg ci diaspora bi sax. Jëlu billet, jëlul yëpp ñëw fekk ko.
Fekk ko, dëgg la, jar na ko, dëgg la.
Kon ñun am nañ ci honneur, am nañ ci tawféex.
Alhamdulilah.
Ba biñ koy abrité ñun Massalikul Jinaan.
Alhamdulilah.
Incha Allah bu ñu demee ba ci Disposition yu ñu jël Incha Allah des na ko leeral.
Macha Allah. Soob Yàlla, jërëjëf. Baax na, jërëjëf Cheikh Massamba Diaw. Kon ñu jox kàddu Sëñ Xaadim, waaye nag ci làmmeñu Grand Prix bi yëpp, boo duggee ci groupe bi, sant na leen cant goo xam ne waa Masalik ni ñu ci jàppee, yëg ngeen yëf Sëñ Tuubaa, ndax ca réunion yaag dalal yaag, wax dëgg Yàlla, boo duggee ci biir yëf yi da nga yëg ni ñoom amuñu seen fa, yëg na ni daal yéen seen dañ leen yëf seen yët seen yëf, ngeen taxaw ca taxawaay boo xam ne moom du ngeen ko taxaw sax seen bopp. Kon loolu Sëñ Tuubaa tax, yal na Yàlla fay leen. Kon Cheikh Ahmadul Khadim Ndiaye, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Massamba baax, ñi ngi lay nuyu bu baax, di la fay nuyoo, waaye di sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di am mbégte it nag ci toog ci jataay bii, fay nuyoo mboolem ñi nga xam ne ñoo fi tàmbali kàddu gi léegi, te mu tàmbalee ci Cheikh Abdou Khadir Niang mi nga xam ne moo initié xalaat bi ak yitte ju tol noonu, daal di koy indi ci bokki taalibe yi, ñu bokk ko rafetlu, bokk di ci liggéey. Ñu ngi koy ziyaare, di ko ñaanal Yàlla it nag, Yàlla defal ko ci la kawe njort.
Amiin.
Di nuyu Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne yaakaar naa ne maa ngi gis taxaarir yi nga xam ne mi ngi koy dugal ci jataay bi, yaakaar naa moom la. Maa koy gis bu baax, macha Allah. Di nuyu sëñ Massamba Diaw, jëwrin nga xam ne moom lépp lu aju ci dawaayir yi nekk fi ci biir Dakar, moom moo leen di coordonné. Bokk ci ñi nga xam ne dañuy yëngu ci jataay bi fii ci jataay bi sëñ Tuubaa bi muy Masaalikul Jinaan. Taxawee fi kër ak dalukaay ci taalibe yëpp. Taxawee fi dajewukaayu diine. Bokk ci yi nga xam ne yi am solo ci Sénégal la bokk.
Dëgg la.
Tiitër yi gën a am solo ci Sénégal ci luy wane diine l'islam, Masaalikul Jinaan taxawaay boobu la am ci réew mi. Ñu nuyu tamit sunu kilifa, sunu jëwrin, muy Baye Cheikh Samb, Baye Cheikh Balla. Ñi ngi koy ziare bu baax, sëñ Cheikh Balla Coro. Di nit koo xam ne moom it li tax léeg-léeg ma koy wax loolu mooy ñaari yëf. Loolu yëpp day dëgg, ndax benn bi mooy fii mu nekk moom la fi Alaaj Mbàkke jiital, kon sunu kilifa la.
Dëgg la.
Beneen bi ci desit nag, man ku ma mag ci yoonu murid sama kilifa nga.
Dëgg la, alhamdulilah.
Waaye moom da cee raw, ndax da daan ànd ak Cheikh Mouhamadou Mountakha di liggéey ba journée bu mag boobu ñuy wax tey journée Cheikh Ahmad Bamba ca Amérique. Ku Yàlla may nga bokk ca ña ko taxawal. Kooku sëñ bi loola kenn mënatu la caa fekk.
Dëgg la.
Noonu rek la lii mel. Xëy na bu nuyoo ba dugg ci waxtaan wi danañ ci sànni kàddu yi ñu ci war a kànni, waaye loolu daal lañ ci bëgg a wax. Nuyu nag mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci seen kanam télévision di ñu seetaan, wala ci YouTube bi, wala nga xam ne dinañ ko seetaan yi ca kanam.
Macha Allah.
Ndax am na ñoo xam duñ seetaan léegi.
Dëgg la.
Waaye dañu topp YouTube bi.
Dëgg la.
Di topp Facebook bi di ko seetaan.
Dëgg la.
Sëñ Massamba, ñu ngi lay fay.
Jërëjëf.
Bu baax a baax.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Amadou Khadim Ndiaye, macha Allah. Kon ñu jox kàddu Serigne Cheikh Balla Coro Samb, moom mooy coordinateur Touba TV, di baay bu baax bu labir ni nga ko waxee. Macha Allah, sëñ bi, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Salaamualeykum yéen suñu mbokk yi yu tedd yi. Ginnaaw bu nu nuyoo di ziar di ñaanal Sëriñ Muntaxa, suñu borom yokk aw fanam, yokk ak wéram, yokk ak manam. Ñu ngi leen di gërëm di leen dalal fii ci seen kër, muy Touba TV. Di leen dalal it ci Masaalikul Jinaan, ndax ñaar yooyu dañoo lëkkaloo. Sëriñ bi moom fu mu mas a dem, lu mu fa jëkk a def mooy jullikaay ak jàng alxuraan. Kon nag yéen bu ngeen fabee alxuraan yëkkati ko indi ko ca jàngu ba, dellusiwaat kër gi nga xam ne nii mooy Touba TV, ngeen indiwaat ko. Ñun dañ ci bëgg di ci kontaan lool. Di leen ci sant bu baax a baax a baax a baax. Cant gi nag li ci ëpp doole mooy li ngeen defal sëriñ bi. Nga xam ni moom alxuraan rek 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 mooy léppam. Loolu moom la sëriñ Mbàkke yu doon nemmeeku ba bi mu taxawalee Touba TV bi, dafa jëkk a wàcce benn prix, tudde ko Xasaayid d'or, yóbbu ko ca Grand Théâtre, yëkkati oto buy jar 20 et quelques millions, jox ko gone guy jàng alxuraan bu jigéen.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon nag tey jii lii du hasard ba ngeen delloosiwaat mbir mi fii nga xam ne nii wone Serigne Touba ak njàngalem Serigne Touba ak nekkuk Serigne Touba dong moo tax mu def ko.
Alluwa door. Alluwa door.
Kon nag ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax, di ñaan lépp loo xam ne nii sag la ak ndam, Yàlla jox leen ko ci ca boole na ko. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Samb. Kon xam naa ne mbokk yi ni ñuy def, xam ngeen ni bu ngeen déggee ñu dugg Grand Prix day mel ne alxuraan tey la tasa, yàgg naa tasaaroo, waaye Grand Prix bi li ci nekk ci lu bees mooy dafa ñëw indi facette bu bees, mooy dafa am ñetti pàcc. Pàccam ñi mokkalu alxuraan te ma am fukki hisib sax ci lan, pàccam ñi mën a tafsir, pàccam ñi nga xam dañoo mokkal léppi alxuraan. Kon concours yi yàgg na, yàgg na fi, bari na, waaye nag bu mel ni moomu sàmm façon bii ni mu ñëwee, façon la boo xam ni dañ koy delloo rek ci li sëriñ bi waxoon ni maa ngi ñaan sama borom ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sama dund bi mu def ko may avocat alxuraan, may kii wattu alxuraan di ko sàmm. Loolu nag bu ko waxee ku ne xam na ni bayit woowu dana am jamono am ñu ko jëmal.
Kon loolu moo ñëw tey. Ni ñuy def mooy dañuy dem rési seetaan benn élément, bu ñu seetaan élément bi nag ñu tasaare kàddu yi ñu mën ko commentaire. Bismillah.
الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ci ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Comité bi saytu première édition jongante alxuraan bi ñu jagleel Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul di Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul pour le Saint Coran ñoo am mbégte di yëgle ko woote journée de sensibilisation di bésub soññe bi ñuy amal ci jongante bi. Ñu di ko amal 2 fan ci weeru juillet 2022 ca juma Masalikul Jinaan, ci kilifteefu Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr, porte-parole xalif général des mourides, ci njiital Serigne Xaban Mbacké miy saytu daara alxuraan yi ca Touba, Serigne Jili Mbacké ibnu Serigne Saliou Mbacké Khadimou Rassoul, Serigne Mame Bara Niang xalifa Serigne Modou Khary Niang, ci teewaayu Serigne Bassirou Lo imam Masalik ak jëwriñ El Hadj Mbacké yu fay représentant xalif général des mourides ci Ndakaaru. Ñu di ci rendre hommage Serigne Mamor Mbacké Falilou jiite woon daara alxuraan yi ca Touba. Programme 15h30 lay tàmbali ak njàngum alxuraan, 16h10 conférence ci Serigne Touba ak alxuraan, conférencier imam Cheikh Awa Balla Gueye. Bu ñu noppee présenté candidat yi jàll ci segg bu njëkk bi, ñenn ci ñoom jàng alxuraanul karim, ñu wone ab documentaire ci étape yi comité bi jot a jaar ci liggéey bi. Bu jeexee kilifa diine yi ak kilifa aada yi jël kàddu, ñu ñaanal mbooloo mi yeewi leen. Muy journée de sensibilisation ci première édition Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul pour le Saint Coran, 2 fan ci weeru juillet 2022 ci juma Masalikul Jinaan. Comité bi saytu jongante bi di ko yëgal mbokk jullit yi, kilifa diine yi, kilifa aada yi, sëriñ daara yi ak waajuru ndongo yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
واجعل بجاه الملتقى حياتي.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Abdoulaye Lam, ñu ngi ñaan Yàlla guddal fanam te yokku wéram te wéral baatam, moom it ku am taxawaay la ci yoonu murit. Kon ni ñuy def mooy Cheikh Abdou Khadir Jili mi nga xam ni mooy coordinateur jaay Cheikh Ahmadou Khadim la ñuy jox kàddu. Mbokk yi, kenn ku ne commentaire ci commentaire bu gaaw, ñu dem ci ñaareelu élément bi, ndax dañoo bëggoon jotaay bi lépp li ñu xamaleek jaayisa bi ak bisu gannaaw suba bi yépp ma ngi ci biir élément yi.
Jërëjëf. Li ñu doon seetaan léegi mooy tolluwaay bi jaay sa tollu tey, mooy li ñuy waaj. Am na étape yu ko jiitu, xëy na loolu dana ñëw ci élément yi. Foofu ñu tollal it moo waral cant yi ñu doon wax, mooy dañuy woote incha allahu taala ca Masalikul Jinaan gaawu bi di ñëw, da ko tàmbalee ca 3h30, nii ñu ko leeralee léegi. Loolu nag ñu xam ni Touba TV suñu partenaire la, te niñ gis mu doxalee ci directeur am toog nii sëñ Cheikh Balla Samb, dafa jaadu ñu wax ko fii ñu toll nii ñu koy génnee ci télé yi ne ci Sénégal, moom moo ci defagun ci fii ñu toll koo xam ne loo yëkkati jëme ko ci télé bi ngir war ko ci joxe, mu ni déedéet, def nañ ko àddee Sëñ Tuubaa. Loolu dafa jaadu nit ñi xam ko, waaye ku ci dul moom la ci tàmbalee ñu gisagun ko muy génn, mën naa am da nga ci barkeeloo dara, te loolu wàññiwul dara ndax ab liggéey bu baax la. Waaye nag gaa ñi dañuy wax ni dukk dukk aw xel la, waaye nag meng moom mooy mes mooy xelu mag wi. Xelu mag wi nag fii la amee, loolu mënuñ ko ñàkk a wax, ndax comme ñun ñoo Yàlla dogal am na ci yoo xam ñoo koy gérer directement ak ñoom, dafa rafet te jaadu.
Dëgg la.
La ci teguwaat mooy bis bii ñu jëgmal, yemuñ foofu ñoom waa Masalik, ndax ci nga xam ni moom lañ àndal di liggéeyal, muy Abdul Xaadir Samb, nekk ànd ak ñoom liggéey bi lépp. Abdul Xaadir Fall, keroog bi nga xam ne yëkkati nañ mbir mi, mu waxtaan ak ñi mu war a waxtaan la ñëpp. Li jëm ci luy sonorisation fi mu ne waa Masalik ñoo ñu ko jox.
Allahu akbar.
Waaye yemuñu foofu. Écran yi nga xam dañ ko waroon a loué, biñ ko waxee sëñ Samba, mu wax sëñ Abdul Xaadir, mu wax sëñ Cheikh Balla, dañ ne yooyu it dañ koy tàbbee ci liggéey bi. Kon maanaam li ñu waxoon léegi, xam nga liggéeyal Sëriñ Touba yomb na, jafe na, ndax dafa am yu ay sew-sew yoo xam ne boo ko dee jéggi man dana am lu la rëcc. Waaye li ma jaaxal mooy xereñe gi ñu xereñe, ndax ku ne xam na ni seen guddeeg seen bëccëg ci loolu la.
Dëgg la.
Masalik moom ña fa nekk muy ña féete ci wàllu imaama ga, ñuy profité du niir sëñ Bachirou Lo bu baax a baax, ndax ñoom itam keroog bañ ñëwee ba def visite, dañoo jaar ca moom, ndax imaam dafa am cëru boppam.
Dëgg la.
Dem ba ci moom wax ko ko, mu rafetlu ko loolu, ànd ko mboolem équipe ba ñëpp. Loolu Mooy li nga xam ne waaye nag ñi nga xam ne nag ñoo yor lu fonctionnel li nga xam ne ñoom la ñuy liggéeyandool, ñoom fii lañ ci tollagoon. Kon nañ xam ni liggéey bi ñu dëgmal maanaam du liggéeyub kenn ku dul Serigne Touba.
Dëgg la.
Ndax Serigne Touba bi mu fi nekk, ñu di ko gis ak bët te du fi jóg. Maanaam képp ku masaana bëgg dara ci ñi man alxuraan, dañuy bind kaamil yot ko. Ku ko masaan yotub kaamil, maanaam dana la jox loo xam ne yow lépp lu la jaaxaloon ci waxtu woowa ci loo war a am, da nga ca am lu kawe sa njort. Noonu lay njabootam gépp nag gi mu fi bàyyi noonu lañ daan def. Ndax ku ne gis na ni mboolem xilaafam bu mas a toog fu waa daara yi jaaxlee buñ ci yëngu ci jamono ba am ay jafe-jafe yu egsi ci seen kaw, buñ dajaloo dem ci ka fa nekkal Serigne Touba mu faj ko ba ci Sëñ Muntaxa mi.
Dëgg la.
Bëri na ay tolof tolof yu egsi ci sëriñ daara yi, waaye lu leen jaaxal saa bu ñu eggee ci Sëñ Muntaxa mu faju.
Dëgg la.
Loolu nag kon riaaya boobu nga waxoon ni moom la ñaanoon suñu borom, riaaya boobu am na ba mat na sëkk.
Alhamdulilah.
Mooy lan? Mission bi mu bàyyee njaboot gi, njaboot gépp ñu ngi koy doxal.
Alhamdulilah.
Ndax fii ñu waxee yow, groupe bi nga xam ne mooy Jaayisatu Cheikh Ahmad Bamba, njabootu Sëñ Tuubaa gi ñu baree ngi ci biir.
Alhamdulilah.
Ndax benn ab groupe njabootam gépp xajuñ ci. Waaye lu ko symboliser ak ñu ci jàpp ak ñu ànd ak ñun liggéey bi, tàmbalee ko ci sëriñ Jiili moom sëñ Saaliw mi nga xam ni mooy suñu kilifa, waaye sëñ Habib Mbacke mu sëñ Fàllu nga xam ne moo jiite Touba ci kanam, kenn gënu ko cee jàpp. Ndax bokk na ci ñi ci dugal dara, loolu danañ ci ñëw ci kanam.
Dëgg la.
Ba noppi Touba ci kanam it bokk njëkk a bokk ci ñi ci def dara.
Dëgg la.
Dama koy wax keroog bi ñu dajee, ma ne leen li ñu xam leen liggéey bi sëñ Touba nangu na ko mooy Touba ci kanam ñemewuñoo yëkkati dara jéema ko fenn fu dul ci liggéeyub sëñ Touba.
Dëgg la.
Te keroog bañ ko yëgee dañoo daal di yëkkati 1 million tàmbalee ko, boole ñoom mboolem seen équipe yi nga xam ni ñoom lañ àndal.
Tabarkalla.
Ni ki noonu sëñ Abdou Samad mu sëñ Chouaib, maanaam kenn jiitu ko ci liggéey bi. Dama jëlee nag sëñ Bachirou Mbacke mi nga xam ni moom la sëriñ bi dénk kàddoom. Gis nga ko sax bis bii ñu dëgmal ni moom lañ ci def muy suñu invité d'honneur. Di koo xam ni bañ ko tàmbalee ba léegi da ko ànd ak ñun ca bañ njëkkee xalaat mbir mi dem ci moom waxtaan ak moom. Bañ demee ci sëñ Muntaxa bañ fa jógee, delluwaat nañ ci moom lu mu gàtt gàtt ñetti audience yoo xam ne jël nañu ko ngir lan safoo gum safoo liggéey bi ak nu mu koy taxawoo. Kon yooyu mooy yi nga xam ni moom noonu la waa kër sëñ Touba mel. Lépp lu ñu defal sëñ Touba rawatina ci alxuraan, waa kër sëñ Touba gi nii lañ ko tawoo. Ku mel ni sëriñ Murtada moom sëriñ Fàllu, maanaam ni ko liggéey bi itteelee dafa jéggi dayoo.
Alhamdulilah.
Maanaam daal bu ma dee lim danaa juum, waaye daal li ma lay xamal mooy Jaayisatu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul alamiya, sëñ Touba mi ko moom taxawul na ko boppam, ndax boole nañu ko waa këram, boole nañu ko njabootam gépp. Loolu daal ci gàttal sëñ Massamba, foofu lañ toll. Fi ñu toll daal mooy amul kenn koo xam ne kuñ tudd ak kuñ tuddul, koo xam ni jëloo mbir mi def ko sa mbir.
Danañ agsi ci élément jaayante bi léegi sax.
Waaw, ma ngi noonu. Kon amul kenn kuñ tuddagul koo xam ne, man amul kenn koo xam ne gis nañ la nga saj yu ñu xef ngir jaay.
Alhamdulilah.
Ñëpp ubbi ko.
Macha Allah.
Def maanaam li lay xamal ne sëñ Tuubaa moom maanaam jamono loolu moo xam ni zimamul wara asri la dallahi fi yadi wa rumtuhu min malikin xaadibil ani. Man naka jekk gëm naa ko te xam naa ko, waaye lii dama ko ci gën a xam, ndax li ko waral mooy mbir mi biñ ko tàmbalee am na ñu doon jeexi jaaxa ak di xalaat, waaye man xam naa ni lépp luñ dendaleeg sëriñ bi, loola sëriñ bi yóbbu ko. Xam nga lan la cee soxla? Def gi ngir moom.
Foofu am naa fi laaj sax, ndax ba ngay tàmbali ci cérémonie bu njëkk ba dégg nañ nga ni bu kenn xalaat fu ñu koy doxale, loolu moom ñëpp nan xam ni mbirum sëñ Tuubaa la. Léegi ñu génne loo xam ni ñëpp dañ lañ fu lii newoon.
Dëgg la.
Waaw.
Ndax keroog bi ñu ko lancé le 29 janvier ci kër sëñ Tuubaa, dafa am journaliste yi bi ñu dajee ñëpp dañ maa laaj.
Ok.
Ni ma waaw, jaayisa international, grand prix international, nga xam ni waxuñu sax biir réew mi waaye bitim réew dañ ciy bokk, day laaj xaalis bu bari. Côté finance bi, fan ngeen ko jëmee, fan lay jóge? Ma ne tekk ni leen waaw, finance bi de moom ñun xalaatuñ ci, ndax ki nga xam ni moom lañ ko tuddee moom moo waxoon ñëpp di bind ñëpp di gis ca ma ca Muxaddamatul Amdah, mu ni xazainu rabbi futtihat li wa zaxzaxat li gayril aza dunia wa uxra wa barsax wa fut. Maanaam dafa wax ni magasin suñ borom yi, xam nga yàlla moom lépp a ne fa moom, ndax magasin yëpp mu nga wa in min shay'in illa indana xazainu, wa in min shay'in illa indana xazainu. Boo demee suratul Hijr, Waaw, wa maa nunazzilu illaa bi qadarin ma'luum. Comme moom Yàlla moo wax ne maa moom lépp, magasin yu baax yëpp, bagage yëpp a ngi ci man. Sëñ Tuubaa ne magasin yooyu Yàlla waxoon ci Alxuraan, man maay ki nga xam ne man la ko Yàlla ubbil.
Allahu akbar.
Loolu feeñ na ci jamono.
Dëgg la.
Ndax bi fi waa kër Sëñ Tuubaa yi nekk, ñi nga xam ne ay doomi boppam la, tàmbale ko Sëñ Abdu Lahat ba mu wootee wooteem bu réy ba ca milliard, ñu defee ne loolu kenn xamut lu mu doon. Waaw, léegi nag xool université bii Sëñ Muntaxa nekk dib sëtam.
Ndax ñëpp jaxal na ñëpp.
Ah, 37 milliards la.
Dëgg la.
Ñun suñ daaree, yow ak man ak keneen, ñi ngi koy tabax bu yàgg.
Ah, dëgg la.
Waaye dañoo defutoon nii. Ndeke nii moo gën a gaaw.
Moo gën a gaaw.
Loo bëgg mu dem, da nga ciy génne sa bopp rek, jël sëñ bi teg ci kanam.
Teg ci kanam, dëgg la.
Fii ñuy waxee yéen, keroog bi ma journaliste yi wax ne man leen nag yéen da ngeen xam ne ñun duñ ci dara, moom moo koy financé. Loolu wér na.
Dëgg la.
Dañ ko ubbi woon ab kaamil.
Dëgg la.
Waaye kaamil bu njëkk bi engagé nañ lépp.
Jeex na.
Te la buñ ko defee ñetti xaaj, genn wàll ga dugg na, ñaari yi dugg na.
Dëgg la.
Ba ubbi nañ beneen ba ni am nañ ci tàmbali.
Allahu akbar.
Kon ki ñu àndal, li ñu war suñ diggee ak moom, ñu xam mooy kan. Ca fit wu rëy wa, ca jaamu Yàlla ga, ca mën ngaa dimbilee, ca xetti leega, faw ñu dellusiwaat ko, ndax jamono laaj na loolu, ñu xamaat Sëñ Tuubaa mii nga xam ne moom la ñuy tudd.
Dëgg la.
Ñun ñëpp ñuy jariñu ci moom, waaye jaruñu gi dafa war a tolloog nag mission bi nga xam ne moo ko taxoon a jóg. Nga xam ne keroog bi nga xamante ni sëñ Maam Mor Anta Sali génn na àdduna, mu ne ca ginnaaw mbooloo ma, ñu bëgg koo wax ni ko kaay ñu teg la palaasu moom ci wàllu lu mel ni buur ya, lan leen wax? Xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tughni kulla ma xiin.
Dëgg la.
Continuer di wax lem leen di wax ba wax leen ni man lu dul Yàlla suñu borom du sama itte. Toll nañ ci jamonoy war a xam ne am na lépp, waaye ngir mu defal la lépp nag, faaw nga ngoy ci fam ngoyoon, mooy ngoy ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ngoy ci moom mi nga xam ne wane na yoon wu leer. Kon loolu il faut ñu bàyyi ko xel.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Abdou Khadir Djili. Cheikh Abdoul Ahad, xam naa ne booy sof foofu lan ngay sof, ndax borom prix bi ci àdduna moom rek lan xam koo xam da nga wutal Alxuraan ay kër. Kon bu jamono demee ba 2022 ñu wutal ko grand prix international, loolu ku ne xam na ni la xarwa foofu. Loo fi yokk bala ñoo dem ci sëñ Massamba ak sëñ Xaadim ci ñaari élément bi?
Waaw kay, jërëjëf sëñ Massamba, jërëjëf it sëñ Abdul Qadir. Dañ koy sant moom ci initiative bi mu yëkkati ci grand prix bi, ndax dana feeñal lu bari.
Dëgg la.
Incha Allah. Te li xew nii dafay dëggal rek fa sëñ Tuubaa tegoon Alquran ak yitte ji mu ko joxoon. Léppam daf koo jëme woon ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, di ko jaare ci Alquran. Ilallahi bil qurani wa sunnati allati hadat nii saraftul kulla Wal qalbu xaashiun.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saraftul kulla ilallah.
Est-ce que
Sama lépp jëme naa ko ci Yàlla.
Allahu akbar.
Lépp nag, alkullu, dara génnu ci.
Lépp ngi ci biir.
Saraftul kulla ilallahi bil qur'aani nag, di ko jaare ci Alquran, di téere bi Yàlla bi. Ni mu ko jaaree ci Alquran it mooy bépp façon fonkeel gu ñuy fonke Alquran, fonke na ko téere bi. Fonkuk jàng, fonkuk jàngale, fonkuk wut ñu koy jàngale, fonkuk wutal ko barab comme ni nga ko tuddee léegi.
Allahu akbar.
Kon bépp façon fonkeen bu ñuy fonk Alquran, Sëñ Tuubaa fonk na ko Alquran. Kon bu Sëñ Tuubaa joxee léppam Alquran, mu ñu dem ba ci jamono joo xam ne ni ak njabootam taxaw nañ yëkkati loo xam ne ci façon bi muy amee nii gisaguñ ko woon.
Dëgg la.
Tudd nga ko léegi ci sa njëlbeenu waxtaan. Am na ay jongante yu daan am, waaye jongante bi ci niveau bii ñu ko amele nii, bu njëkk man maa ngi koy doog a gis.
Dëgg la.
Maa ngi koy doog a gis. Loolu lépp na dafay dëggal séddoo gi Sëñ Tuubaa séddoo woon Alquran. Zahara li anna i'tisaaman bil kitaab wa bi xadiisil Mustafa huwa sawaab.
Allahu akbar.
Waaw, moom neen gis naa ne daal ku bëgg a mucc, ku bëgg a tegu ci yoon, ku bëgg a maanaam mucc ci gaay demba, ku bëgg ne dann yoonu siraatu mustaqim, Sëñ Tuubaa nee na ngoyal ci Alquran.
Allahu akbar.
Waaw, zahara li anna i'tisaaman, i'tisaam la wax.
Naam.
Baatu i'tisaam li muy firi mooy maanaam bul bàyyi lépp jàpp ci Alquran.
Jàpp ci Alquran.
Bàyyi lépp jàpp ci Alquran. Nee na mooy ci Alquran, Sëñ Tuubaa nee na gis naa ne mooy li jub, mooy ak njub. Kon nag sëñ Abdou Khadir, yaa ngi ñi mel ne yaa ñi ngeen bokkal liggéey bi te ñun ñëpp ñu ànd ci. War nañoo sant Yàlla bu baax a baax. Biñ demee ba bëggug sëriñ boobu ci Alquran, nit ñaa ngi ci woon naka jekk.
Ñi ngi doon liggéey naka jekk. Waaye lii nag lu bees la ci.
Lu bees la, dëgg la.
Lu bees la loo xam ne nii, li arab yi wax, al fikru fikrun muwaffaq. Maanaam xalaat bi ci yow la déparé, mais xalaat bu dëppoog tawfiq la.
Tawfiq la, dëgg la.
Ndax xaj na mën na doon wëndeelu ci xel yi. Waaye sam xel a koy njëkk a jàpp feeñal ko.
Dëgg la.
Loolu nag dañ la ci ndokkeel bu baax. Bu ñuy sant ñëpp, dañ lay sant yow mi nga xam ne ci la xalaat bi déparé. Te nag hada muntalaq, maanaam fii lii ab départ kay la. Day wéy rek. Ndax te ndegam ak njëlbéen bi yoon wu njëkk bi la mel nii, ak ni mu déparé ak ni mu demee. Te jàpp naa ne juróom benn weer yi matagut.
Dëgg la, matagul.
Bi mu départ rek léegi. Léegi kon buy ñëwaat.
Nu muy mel?
Nu muy demee. Te gis naa ne liggéey bu mel nii dana jëriñ biir réew mi. Waaye ñi muy gën a jëriñ dëgg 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 mooy ñi nekk biti. Ndax bari na lu ñu umpale woon ci sëñ bi. Bari na lu ñu umpale woon ci doxin yoonu murit. Bari na ñoo xam ne sax jàppoon nañ ni yoon wi yitteem jëmul ci alxuraan.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax li may wax nii, am na ñoo xam ne xëy na boo nekkee ci biir mbir doo yëg lu bari. Waaye bari na ñoo xam ne fañ waroon a teg yoonu murit, war fa teg sëriñ bi ak yitteem ci alxuraan li mu liggéey, feeñul ci ñoom ban jàpp leneen.
Dëgg la.
Léegi nag bu fekkee ne da ngaa woote, mu nekk mu am sibga dawliya, nga xam ne léegi ñëpp a koy yëg, ñëpp ay ñëwandoo, ñëpp toog, ñu ngi def benn cérémonie boo xam ne maanaam ñi ci mboolem ñi ci participé ñëpp bokkuñu barab yu ñu jógee. Fan lañ koy defee? Touba. Muy capital bi nga xam ne mooy capital murid yëpp. Luñ fay def mooy grand prix boo xam ne ni boo xam ne dafa ëmb mboolem adduna bépp. Loola la muy liggéey ci bitti, maanaam bu leen xam fan la yemati.
Dëgg la.
Ba tax na loolu dañ koy apprécier. Ba li may mujj nag mooy ñu xam ne liggéey bii nii ab sag la. Sag bu rëy la ci yoonu murit. Waaye sag la ci yoonu lislaam.
Dëgg la.
Ndax période bi mu ñëwee, dafa nekk ci jamono joo xam ne ay attaque mi ngi jógee ci côté yu ne.
Fu ne, fu ne.
Buñ ko yëgee, buñ ko yëgut, di attaqué sang bi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di attaqué alquran.
Alquran karim ci boppam, dëgg.
Di attaqué, même di attaqué l'islam. Actuellement, du ma tudd, du ma cité, waaye jamono ji rek yaa ngi dégg luy romb ci di circuler, ñu glissé ko ci internet bi, muy wér.
Dëgg la.
Attaqué l'islam direct. Yéen nag bu fekkee dañoo toll ci jamono joo xam ne ñi ngi attaqué l'islam, di attaqué Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di jëwriñu Serigne Touba, kii attaqué alquran, di attaqué yonent bi, du fi bàyyi kenn ëllëg.
Déedéet, déedéet.
Léegi nag ngeen ñëw andi loo xam ne dafa tasaddi, maanaam dafa taxaw ne lii arrêt, lii day taxaw. Da ngeen war a yemale lii. Sag bu rëy rëy la, li ci nekk bari na lool. Daanaka mëneesu ko jeexal, waaye
macha Allah. Jërëjëf. Jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad. Ni mu ko waxee rek ni xalaat bi xalaat bu dëppook tawféex la. Loolu mooy li wolof di wax rek, bu janax tëbee moom ju tëb ñu ni janeen. Ji nag moom day moom ju tëb rek ñu ni janeen. Donte lu bare ngi fi woon, waaye comme ni fikra bi, xalaat bi ñëwee fi mu ñëwee, Sëñ Xaadim, dafa jur lu bare bari. Te ci biir waxam it dëgg-dëgg sag la bu mag a mag ci yoon wi. Donte denc Sëñ Tuubaa la woon. Sëñ Tuubaa lenn lu nekk jamonoom ni ñu ko waxee, waaye nag fi mu ñëwee ñu koy defee ci capital mouridisme, loolu lu rëy rëy la. Ndax sëñ bi fi mu tegoon alxuraan ak cër bi mu ko joxoon, koo xam ne jamonoom ñëpp dañ daan bind di andi, fu ne la nit ñi daan jóge, te waa alxuraan rek lay recevoir, lim yor ñoom la koy jox. Bu ne njabootam ñi mokk ñi man alxuraan lay waxal. Kon bu ñu demee ba jamono ñu jël alxuraanu karim ci boppam delloo ko, nga xam ne moom moo ni maa moom alxuraan. C'est que maa moom alxuraan nag li muy tekki mooy ni mu ko fonkeek ni mu ko def, wutal koy kër, wut nit ñu koy jàng mu leen teral. Fekkoon jamono nit ñi daan laawaan lu ne ñu koy def, mu leen li ngeen def ñëw leen ma jox leen lu ko gën. Di jàng alxuraan yi suba ak ju tusbaar ak ju takkusaan, muy warlu leen seen lépp. Gis nga mbooleem daare kaamil yi ne ci Sénégal yépp, xam nga ni daare kaamil yi ne ci Sénégal yépp, xam nga ni maanaam dañuy jàng kaamil bi suba, di ko jàng tusbaar, di ko jàng takkusaan, seen lépp Sëñ Muntaxa ko yor. Macha Allah. Kon Sëñ Xaadim, lan ngay sof foofu bala ñoo dem ci suñu ñaareelu élément muy àgg ci dëgg-dëgg Grand Prix bi?
Jërëjëf, xanaa sant Yàlla, sant Yàlla bu baax. Dégg naa kaddu yi nga xam ne moom la sëñ Jili ubbee ak ni mu wax ci leeral tàmbali gi ak tolluwaay bi. Ak bi mu amee yitte yi, yitte mu nekk ci moom, mu wax ko bokk yi daal di ci jàpp. Ak ni ci sëñ Abdou Lahad ñëwee yaatal ci tuuti. Gis nga, bi ma ko njëkkee gis, man ci kii bi rek laa ko gis, muy daw ci internet bi rek laa ko gis. Waaye dama ko woo. Xaw ma dama ko woo, xaw ma nu, waaye jàkkoon ak moom daal. Dama ko woo kon. Daan ne ko, maanaam fi ni lii de logam ñëpp nga loggar ji. Ñëpp nga ko defal. Lii mooy alxuraan. Lii mooy ñun murit. Lii suñ caqab or.
Di sunu trésor. Mooy alxuraan. Day mel ni yoonu murit, bu nit ki di xalaat dañ koy xalaat loo. Ci yu mel nii. Ni ko Sëñ Abdou Lahad mi waxee ne fikra mu waffaxa la, maanaam boo xam ne bi ñëpp dañ cee dëppoo. Ndax ku nekk tey bi mu ko xalaatee day mel ni moom xelam xawoon na cee dem, waaye daf ko nëbbu woon.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ci moom la ko Yàlla sulee.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu nag daa bokk ci dogali Yàlla yi.
Dëgg la, dëgg la.
Fi ne bokk na ci lii tax mbir bu jógee rek mën a dem. Mooy su ko nit ki xalaatee, bul xalaat ne dafa am lenn lum ci denc, rafet ci njort ci moom.
Rafet ci njort, dëgg la.
Jàpp ne it nag ngóora daa bokk ci lislaam. Maanaam nit day am ngóora ci bëgg ab sak, te bul xalaat après la ko cay dikkal. Yooyu mooy yàq lu bari. Ndax mbir dana jóg, nit ne ah, kii de xam naa bëgg a siiw.
Dëgg la.
Kii de dafa am interpersonnel, kii de nangam, kii de nangam. Yooyu nga xam ne seytaane moo koy indi.
Dëgg la.
Xalaat yu bon yooyu seytaane moo koy indi cim xel.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye li am solo mooy da ngay xalaat ne kii de dafa am gis-gis. Kii dafa am benn vision boo xam ne ah, jóg na rek am yitteem nag, yitte may ko, parce que mën naa man xalaat naa ko, mais yitte mayu ma ma jóg wax ko.
Dëgg la.
Moom mu jóg wax ko. Waaye ku xam yoonu murit, li Sëñ Abdou Lahad mi wax, ndax yoonu murit la Sëñ Abdou Lahad waxoon ne du tarixa, tontul tey la. Du woon tontu boobu ba mu koy wax booba ñi xamaguñ ko. Tontul tey la. Boo gisee maanaa du tarixa, daa fekk yoon wu yonente bi jaaroon ak saxaaba yi. Ba mu demee ba yoon wa xaw a bërim ñax, mu jaaraat fa. Gàjji ko, bàyyi ko ba mu set, dindi ñax ma, dindi ne ku bëgg a dem ñëwal. Loolu mooy dëgg. Mooy tontul tey ji yi nga xam ne moom nga gis nu di ko muy ñëw di feeñ ci mbooloo yu mel nii rek.
Waxal ak moom.
Di bëgg a jóg ngir bëgg a def lu baax ak liggéey ci lislaam. Aw nit a ngi jóg tey jii, waxuma la sax attaques yi, waaye dañ leen a boolewut ci lislaam. Am na ñoo xam ne fi ne bu fekkoon ne ñooy Yàlla ñoom fi ne bëri na ci lislaam bi ñoo xam ne tey duñ leen tuddeeti ay jullit. Maa ngi ciy jàppante ak benn waay, waa ji arab, ab arab la, xaw ma fu mu dëkk nag ci réew arab yi, waaye jàppante nañ ci benn ci groupe yi. Kon su fekkee Yàlla dogal na nun kin am muy Sëñ Tuubaa, daa am lii ba noppi jël alxuraan moom. Sëñ Abdou Lahad ne Sëñ Tuubaa alxuraan la def muy ab yóbbalam. Yóbbal nag mooy kuy tukki te soo demee ci say bagaas, boo ñëwee ba sa kër nga tekki say bagaas, say doom ak say sët ñëpp ñëw, ah, maam ñëw na wala baay ñëw na wala yaay ñëw na, nga tekki, kenn ku ne am ca loo jël bég. Mooy alxuraan ci Sëñ Tuubaa. Alxuraan mooy loo xam ne moom la takkoo fii ci àdduna, bu alaaxira nag ëmb ba muy tekki ci kanam nit ña mooy alxuraan. Ndax yaa kitaabal karimi anta habibi, kon mooy xaritub Sëñ Tuubaa. Anta habibi wa xalili wa kunta xablu tabibi. Yow sa wax na it, yow alxuraan yaay sama xarit, yaay sama soppe. Wax na it ne kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu. Maanaam téere bi alxuraan bi dafa ma nekkal, man it ma nekkal ko. Nekkal googu nag dafay mën a si féewu ci facette yu bari. Lii nag benn la ci, te bu am solo la ci côté bii mu nekk. Tey jii nekkal na ko ci àdduna bi, day mel ni ay xew-xew day am yoo xam ne tey ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñuy xas nit ñi mënuñ koo tuddee nen lu dul nu rafet. Su fekkoon ne ñoom xewaluñ ko tey dañ naan bidaa la. Lii bidaa la, waaye nga xam ne du bidaa de, maanaam dafa bokk ci yi nga xam ne man sànna sunnatan xasana la. Ndax majtama xawmun fi baytin min buyutillah. Xadis boobu xadis bu wér la. Léegi menn mbooloo du bokk daje fenn, yatluuna kitaaballah aw wa yatadaarasuuna fi ma baynahum aw yaskuruuna laa wa yatadaarasuuna fi ma baynahum. Noo nu siixa ba demee rek ak ka ko nettali, da ngay léegi la nga ciy déggee mooy lim jubloo wax ne mbooloo danañ toog rassemblé wu di jàng alquran, nga xam ne tey mooy zikr bi. Beneen bi ci des, bu fekkee ne dañ ne xayrukum man taallama alqurana wa allama, jëmmi baatub xayrukum bi moo joxe jaayisa bi. Waa le mooy firi defe naa le meilleur wala la nangam mooy ki ku gën ci yéen. Kon kay léegi ki nga xam ne moo nekk meilleur ci ñun, buñ tànnoon équipe bi ñu ne jànkate alxuraan yi yee ngi nii, ñu sélectionné, mais yaa le meilleur. Léegi nag ñu ne xayrukum, ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne moo jàng alxuraan di ko jàngale. Kon ñëpp doon jàngale alxuraan, métier la.
Mais kon léegi classement boobu moom Yàlla moo ko, yonent bi lépp lu mu wax dañ ne maa yantiqu anil hawa. Kon léegi loolu moo jox jaayisa bi fi ne place boo xam ne leer na la ne kon loolu am na ko bu am solo. Beneen bi ci des mooy kiñ koy defal. Sëñ Tuubaa moom moo tànnoon ay mbooloo yu ko koy defal, di leen wax ne ahlul quraan yi hum ahli. Jooju Yàlla muy wax ne sama ñooñ su ma ko waxee maa ngi ci jublu jàngkati alxuraan yi, ba noppi jël leen dëkkal leen, di leen wodd teg ci, di jël xaalis di leen jox, di bindu la ay kaamil. Sëñ bi bindulu na kaamil ci bés, nga xam ne man nga ko tudde 24 heures, ndax bu weer wi xëyee mu ne balañ ne taafeer nañ ma bindal ab kaamil, ñu bind ko defal ko ko ci jaafire, indi ko mu teg ko ci kawam, daan ne nag xanaa kon de xam nañ ne maa am alxuraan. Loolu wane na ne tey soo ko defalee lu mel nii bul séentu, comme ni sëñ laa waxoon rek, li tàmbali la juróom benn weer lay am doom ju toll fii, waaye doomi sëñ Tuubaa la. Ji doom kenn du ko jurut, ji doom doomi sëñ Tuubaa la, doom juñ juree ci péncum Tuubaa la, doomi sëñ Tuubaa la. Doomi sëñ Tuubaa nag koo ko gis da nga ko taqal or, koo ko gis da nga ko sànni mbasin. Moo tax fi ne faw dana ne suxur doomi sëñ Tuubaa ji, danañ xam ne kitaabun bihi narjo minallahi rahmatan wa nanjo bihi dunya wa uxra wa barsaq. Isa ma talawna al aaya fusna bi maxtafa ala xayrina min sirrihi jaalibil habbi. Loolu sëñ Tuubaa wax ne nun day buñ jàngee alxuraan sax sunu borom defal nañu ci jagle goo xam ne ci mbootum alxuraan ñeneen amuñ ko. Fii nga koy xamee. Lii nag kon alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamee ne tey mënutoon a ñàkk, ndax ku defar daara, sëñ Muntaxa defar na daara ju ñuy jàngee, ju ñuy jàngalee alxuraan. Léegi nag boo amee ne kon donga yi kat ab neexal a ngi nii, day daal di mel loolu mënu caa ñàkk. Kon alhamdulilah, lii ci ndami sëñ Tuubaa yi la bokk. Man loola moo ma ci motivé woon ba bi ma ko déggee ma def yitte jot ko moom mi félicité ko ci, ndax nit bu amee lu baax da nga koy félicité. Soo ko defut da nga koy ñee, te ñeegu ëpp dafay indi kiñaan, baaxut. Waaye soo ko njëkkee sant félicité ko ca, da nga cay am mbégte. Bu loola di dox mbégte lay doon. Moo tax fi ne bépp avancement bu mu am mbégte lay doon. Te bokk na ci li ñuy suuxal ñun suñu yoon wi mooy ku def lu rafet, initier benn affaire boo xam ne lu rafet la, da nga fay toog naan oh pourtant moom de, pourtant nii de, pourtant nii, lépp dafa rafet.
Dafa rafet dëgg.
Maa ngi koy wax Alaaji Mbàkke Fay bi mu dajalee les kii diplomate yi ci kii bi ci koor gi. Ma ne ko da nga habillé tey yoonu murit. Bokk na ci habillage yi gën a rafet. Mooy nga dajale ñépp, nga ñëw wan leen ne leen Sëñ Tuubaa nii la mel.
Dëgg la.
Ndax kat bi tu siwal islaami bil islaami wa ubtu xaaniman bila manaami. Sëñ Tuubaa lu dul lislaam amu ko.
Yoonam dëgg la.
Sababtu an diini illahi naasi indal ida shirk mal xanaasi.
Alhamdulilah.
Défendre l'islam rek.
Macha Allah.
Ak tawhid.
Jërëjëf.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Jazakallahu xayran, jërëjëf. Kon xam naa ni ñuy def mooy élément bi ñuy seetaan day xaw a màcc ci sëñ Massamba Diaw ak Cheikh Balla Samb, bu ko defee ñu seetaan ko ñëw. Waaye loolu lépp ci li nga wax sëñ Jili lépp mënees na koo dëggal, ndax bi mu yëkkatee yëf yi ba sëñ Tuubaa ilham ko ni mu ko war a doxale, muy nan jaayante saari alxuraan yi, moom moo njëkk a jaayante suratul Fatiha ak suratul Baqara 600 000. Bi ci toppit coono bi mu daj ci ñun ñii diñ ko yónnee, nga xam ne day yëf yi da ko jàppe ni moom mooy jaam bi, moo ne ci suuf, ñëpp ñëpp di aw ci kawam, lu mu am na ko delloo ci sëñ Tuubaa. Loolu feeñ na ci mbiram. Moom it dafa nangul képp koo xam ne Yàlla da laa joxub cër, day nangu sax man. Loolu nga seede ci moom moo ne ci moom, moo tax nga seede ko ci moom. Kon dañuy dem dellu ci sëñ Daam seetaan élément bi, ñëw ci sëñ Cheikh Balla ak Baye Samba. Bismillah.
Day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a.
Ñaareelu jéegoom ginnaaw ci fan yi ñu génn bi ñu ubbee projet bi, taxawal ko, daal di teg li nga xamante ni moom moo di yoon wi ñu war a jaar. Tey jii ci àjjuma ji nag la ñu ànd ak Sëriñ Xabbaan Mbàkke ngir dem ci Sëriñ Muntaxa Basiru, daal di koy jébbal bile projet ginnaaw ban ko ci laajee ndigal ci njiital Sëriñ Jili Abdou Xaadir Ñang. Ñoom ñi nga xamante ni ñoo seq lii di projet de Grand Prix Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, Sëriñ Fallou Seck li nga xamante ni moo yor liggéey bi ak Sëriñ Khalil Mbacké, ñoom ñooñu ak mboolem délégation bi yépp bare bare. Ci loolu nag la sëriñ bi wooyee bëkk néeg bi ni ko Neel mbooloo mi ñu may ñu ànd ak Sëriñ Xabbaan ba mu noppi, ndaxte kat ku ne xam ne ni Sëriñ Muntaxa alxuraan ak daara rek moo ko ñor.
Ñi ànd ak Sëriñ Xabbaan, ndigal li mooy nañ leen may bañ noppi.
Sëñ bi, waaw, fi nga toogee de moom.
Jërëjëf Sëriñ Daam Guèye, xam nga waxtu wi moo nay lool. Lii mooy bi nga xamee ni sëñ Jiili ak mbooleem ñi mu àndal dem nañ ci ànd ak sëñ Xabbaan mi yor liggéey alxuraan bi ci Touba, dem ci Cheikh Mamadou Mountakha pour yaakaar na yëgal ko liggéey bi, wan ko ne sa yëfa ma ngi nii, dañ koo xalaat, loo ci xalaat, mu dëppook ñoom ci xalaat bi, boole leen sëñ Xabbaan. Loolu mooy siyaar bi nga xam ne mbooloo mi defi woon na ko. Cheikh Massamba Diaw, xam nga waxtu wi daanaka jeex na takk. Yéen ñi nga xam ne Yàlla daa dogal bi ñu demee Cheikh Mamadou Mountakha jox ko projet bi, wax ak moom, mu boole suñu Xabbaan. Alaaji Mbakki Fay moom it dañ ko, sëñ bi dafa yable pour ñu ànd ak ñu dem ca moom ci Masalikul Jinaan. Lépp loo xam ne soxla nañ ko ci lu jëm ci jaayise beeg ak nun ko war a taxawale yu baree bari, ñu waxtaan ci yéen pour doxale ko foofu, maanaam yéen ci waajtaay wi. Segam ginnaaw suba la, fu ngeen ci toll, tant que yow coordinateur bi nga xam ne lépp luy daayira yi ci Ndakaaru li ko wër yaa ko coordonné.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Massamba, waaye daa mel ne sëñ Abdoulaye daf maa daaneel ci sëñ bi, sëñ Touba la kenn xamul rek, barke Seel Xadim, te yaakaar naa ne kenn du ko xam, te mbir mi moo ko yoral boppam, moo ko téye. Sëñ Touba programme la. Sëñ Touba programme la. Yoonu géej gi xam ngeen ni mu tëddee. Jeewal bu ca yemoon daan na. Jeewal bu ca yemoon rek daan na, mat na. Gis ngeen nam demee. Te man miy wax ak yéen ab gendarme laa. Puissance ba nga xam ne armée coloniale amoon na ko jàkkaarloog sëñ bi foofu rek, wane na ne ku xamul, ku ëppale woon sëñ bi sax, foofu rek war ngaa ubbi sa bopp, xam ne kii amul moroom. Foofu rek, foofu rek. Jóge fa dem Ndar. Ak Ndar nam mel, boo koy jàpp da ngay def ne palais, mën nga ko def ne palais de la
Bul pas-pas la, dëgg la.
Foofu rek victoire la.
Dëgg la bu mag.
Waaye ba mu fa jógee nag ak kooram ka ñëw fii ci Ndakaaru, te daanaka bu wër na ne bi mu koy dog booba fekk ne ñu yóbbu ko Kanjal Jóob gee.
Ca Allahu akbar.
Mu xat lool.
Ca.
Ak seeni pexe ak la fa xew. Te wax xam ngeen li ca biir. Ne fi la yëge yoon wi, fi la ko yëge.
Ca Allahu akbar.
Yoon wi xam ngeen ne Ndakaaru gii la ko yëge.
Yéegi ne ma ngi dem ca.
Waaye Sëñ Tuubaa, xam ngeen ne Yàlla fay na ko.
Fay na ko, wallaay fay na ko.
Programme la.
Dëgg la.
Lépp nag, lépp nag dafa ñuy dimbali rek ñun taalibe pour ñu mën a liñ bëggoon lépp tamit jox nañu ko ba mu mat.
Na sens bi ko.
Ndakaaru nag, Ndakaaru nag, maanaam sëñ bi nag da ko beral loxo.
Dëgg la. Ca.
Ndakaaru.
Ah, da ko beral loxo.
Sëñ bi nag da ko beral loxo. Waaw, dañoo bëgg a wax rek ne ñun taalibe yi war nañoo am jom. War a fu mu gën a méttee rek, foofu la war a baax.
Dëgg la. Ca Allahu akbar.
Loolu rek la ñuy wax, moo tax keroog Kanjal Jóob ba fan ko dugaloon. Yooyu yëpp metti waag yooyu, te man sax bëgguma ko ñun ñu koy nekk.
Wallaay ndeysaan, ndeysaan.
Ndax
day daw nday sori ci yow, dëgg la.
Waaye bu ma koy seetaat ci sama biir, day tax ma gën a góorgóorlu, gën a takkaat.
Takkaat sa ndigg, dëgg la.
Xam ne ànd ak sëñ bi rek Loolu yi nag jeexit yooyu rek moo nekk nii.
moo wér, dëgg la.
Masaalikul Jinaan tey jii.
Dëgg la.
Masaalikul Jinaan nga xam ne fii ci digg Ndakaaru lu mel nii nekk fi. Muy ab rënkëm lu nekk programme la. Xam nga sëñ bi ñun ñoo xamul, waaye sëñ bi xam na.
Xam na dëgg.
Sëñ bi xam na. Ab rënkëm la woon boo xam ne wóor na ma ne kenn mënu ko woon a laal ku dul moom.
Ca allahu akbar.
Lii tamit lii rek fi mënoon tegu muy jumaam ji.
Alhamdulilah.
Ak li ko wër institut yi ci war a def ak yépp. Tey jii loolu buy dox ba grand prix Cheikhou Khadim pour le Coran, ñu ne dañ ko fay organiser, def sensibilisation, def lancement ba. Gëléem dellu na gànnaar.
Dellu na gànnaar.
Loolu rek.
Walaay gileem dellu na gànnaar.
Te noonu rek li sëñ bi programme nag. Chaque fois sëñ ji li fi mu ne da koy yëkkati waaye du ci dara.
Du ci, waaw, loolu dëgg na.
Barke Seex Xadim du ci dara.
Dëgg la.
Xam na ko. Day loo xam ne boo ci laalee mu dem, boo ci laalul mu dem.
Dëgg la.
Ndax sëñ bi la. Ñun nag ban xamee loolu, ban fa ñëwee waxtaan ci Alaaji Mbàkke yi, ñun ñëpp ñu toog.
Dëgg la.
Ñun looloo ñu daaneel.
Alhamdulilah.
Xam ne wóor na ne lii ñu indi suñu programme la.
Seen programme dëgg la.
Génn ñu ci.
Dëgg la, walaay dëgg la.
Moo tax sant gii ñuy sant. Gi ñu sant.
Alhamdulilah.
Yi saa man damay déglu groupe bi ñuy sant suñu yàgg sax ma jaxasoo.
Ndeysaan, allahu akbar, ndeysaan.
Fu nu sant benn. Barke seen Xadim. Ñoom ñii rek la doon sant.
Alhamdulilah.
Ndax liggéey mi ci sëñ Touba, ku la koy sant ku ne, yow yaa ko war a fay.
Dëgg la.
Moo tax ñu jël ci matukaay yépp.
Dëgg la.
Ban njëkkee ñëw rek, ban fa génnee man laa leen dugg ci groupe bi. Ndax bëgg na noo xam lépp luy xew.
Dëgg la.
Waaw. Jël coordination bépp. Alaaji Mbàkke yu joxe ci ndigal. Nenu bu leen yem fenn. Booba Cheikh Balla Samb mii ma ngi toog. Ndax bokk na ci coordination bi.
Dëgg la.
Jili Fall ma ngi toog. Abdou Khadre. Nga xam ne moom lépp loo xam ne rek bu ñu koy doxal rek dañ koy wax ne doxal. Ak xidma nga xam ne nag daayira boo xam ne la daanaka ci biir organisation maanaam Masalik. Day góor ñoo xam ne ak jigéen ñoo xam ne ñu ay taalibe yu am solo. Yoo xam ne ñoo fa nekk.
Dëgg la.
Ñu jiital leen ca loola. Moo tax bi ñu ñëwee dafa yomb ndax ci sunu liggéey lañ nu fekk. Ñëw ñoom ñëw fekk ñu seenub liggéey, indi seenub liggéey. Liggéey bi di benn.
Di benn, dëgg la.
Ba ci kër Sëñ Tuubaa gi ci Colobane. Lépp lañu jël ko mettre ko ci disposition gan yi nga xam ne ñooy jóge Touba, néeg yéeg yëpp defaraat nan ko ba mu ba macha allah.
Alhamdulilah.
Noonu yi foofu rek leen di tatu parce que loolu rek leen mérité nag.
Dëgg la.
Waaw, ñu ubbi leen fépp. Loolu leen mérité.
Alhamdulilah, macha allah.
Kon daayira yëpp yi ci Ndakaaru ak li ko wër, kër Sëñ Tuubaa yëpp woon nañ leen.
Alhamdulilah.
Baye Laay Njaay Pikine nga xam ne jàmbaar la, jàmbaar yi Sëñ Tuubaa la. Gis ngeen bërki démb rek Cheikh Bass moo fa dem installé ko. Mu toppoon ca mag ña. Ba léegi mu nekk fa. Ñoom ñëpp tamit maa ngi leen di waat ba nga xamee ne seen bataaxal dem na.
Alhamdulilah.
Tëngéej tamit Cheikh Gueye. Sëñ Cheikh Gueye. Nga xam ne moo fa nekk. Ak waa Bambilor ak ñoom ñëpp, sëñ Moustapha Mbacke ak waa Bambilor gépp gépp nga xam ne ay doomi soxna la nekk fa. Ñoom tamit wóor na ne ñu ngi leen di woo ci bis bi muy samedi bi. Touba Wakaam, Touba Parcelles. Ñëpp ñi may dégg, ku ma gis rek may wax xam na ne wóor na ma ne man coordination Massalikul Jinaan laay waxee. Ci ndigalu Alaaji Mbàkke yu fay.
Dëgg. Loolu wér na.
Soxna Gàmmu Jóob nga xam ne moo yore soxna yi. Tamit ma ngi koy waajal bu baax a baax. Bi may toog léegi la may woo, soññ na soxna yépp.
Alhamdulilah.
Ndax maanaam lii ñëpp ci war a jàpp. Ku ci jàpp tamit jàpp loo grand prix te sa bopp ngay jàppal parce que ci nga bokk.
Dëgg la.
Kon ña ngi ciy woo ñëpp. Liñ ci daanee la tamit mooy ñu teel a ñëw.
Alhamdulilah.
Sécurité bi dana doy.
Alhamdulilah.
Incha allah ñoom seeni matukaay jël nañ ko ba mu mat sëkk sëkk sëkk, indi ko, mettre ko ci disposition Masalik. Masalik tamit jël na lépp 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 luy organisation, dana ko jël en charge.
Tubaarkalla.
Waaye di santaat sëñ Jili bu baax a baax a baax.
Tubaarkalla.
Di sant grand prix. Buñ ko santee, danoo bëgg sunu cant, cantuk Alaaji Mbàkki yu fay, mu yóbbu ko ba ci sëñ ba.
Dëgg la.
Waaye Alaaji nag Mbàkki yu fay nag defulul kenn lul boppam.
Dëgg la.
Ndax ñun xam ngeen ne lii la ñuy dund, dund ñu leneen.
Dëgg la, wér.
Dund ñu leen.
Sëñ bi daaneel.
Sëñ bi rek la ñuy dund.
Wér na.
Waaw, sëñ bi rek la ñuy dund. Waaw.
Dëgg la.
Day loo xam ne tam tey jii nag Matul 6 mois ci leen ko nas. Déwén bu ñu koy préparé nag, lancement bi leneen lay doon. Ba nga xam ne bu ñuy ànd fii, dugg kaar yi, muy diaspora bi, muy ci ñi ci Sénégal yëpp, ñu jëm Touba nag pour final ba, nga xam ne boobaa Touba kenn du fa xaj.
Dëgg la.
Dañuy daanaka rek, xam nga ci période màggal gi lay doon sax. Nga xam ne ñëpp danañ mën a àndandoo préparer loolu. Waaye journée bi nag bi gën a rëy nag, sensibilisation bi fii ci Ndakaaru lay commencé nag. Nga xam ne dootul dakkati, dootul dakkati ba kii. Waaye nag damay wax ne du Touba TV rek moo ci war a jàpp. Waaye gàcce ngaalaama boo ne Touba TV moom la mu waroon a def, def na ko. Te incha Allah nii directeur général bi toogee, te wax nga ko, lu mu yëkkati ne kat grand prix, lu mu yëkkati ne grand prix, noonu la képp koo xam ne umma islamique ci nga nekk di dund l'islam, ci nga war a jàpp ci média yi. Ndax tey jii kat lii ñëpp ñëpp waroon a sotle seen bopp, sotle seen bopp, muy rajo yeeg télévision yeeg média yëpp ci war a investir, ñëw seet sa Jili Ñang fan la nekk, ñëw jël contact am, nangam nangam, liggéey ci.
Dëgg la.
Léegi Ahmed Saloum Dieng rek woo na ma, ne ma jaay woot naa, takkaat naa sama ndigg, waxuma la Thiès rek, waaye danaa gën a jaaywaat lépp luy kuy sama partenaire, incha Allah danaa ko indi ci grand prix bi. Léegi la ma koy wax. Kon sant nañ ñëpp.
Macha Allah.
Gërëm nañ ñëpp. Organisation bi moom dana mucc ayib. Ndax suñu bopp lañ koy defal, defal ko kenn.
Dëgg la.
Te ñoom tamit danoo neex a liggéeyal lool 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 lool, neex a àndal lool ci organisation bi.
Alhamdulilah.
Waaw, Abdou Khadir Fall ak ñi mu àndal muy xidma pare na. Waaye du ma waxte daani lu ma ci sëñ Basiru mi nga xam ne Basiru Lo nga xam ne mooy imam bi, ak sëñ Xaadim ak desk religieux ba fa nekk lépp lépp lépp. Ñoom tamit nii ma ko waxee rek ci alaaj Mbakk wi rek, bi mu joxee ndigal, ñoom tamit noonu dañu takkoo ci takk seen ndigg, war a ànd ak grand prix nag ba lépp baax. Kon samedi nañuy Alaaji Mbakk yu ma ngi woo ñëpp ñu teel a ñëw, 3 heures fekk nu fa ñun ñëpp, ñu dugg ca tànt ba. Nga xam ne lu dul alxuraan, alxuraan la gën.
Dëgg la.
Waaw, te incha Allah tout tànk yi bu ñëwee, yaakaar naa ne dënd yi dana tooy.
Xol yi dëgg la.
Waaw, maa ngi invité ñëpp ñu ñëw, daayira yeeg ñëpp. Ba sama kaddu daal mooy kaddu Alaaji Mbàkk yi, ñu ngi woo ñëpp.
Dëgg la.
Ñu fekk bis bi.
Dëgg la, jërëjëf. Kanam. Jërëjëf Baye Samba Diaw, xam naa ne waxtu yi moo jeex takk, waaye moom sëñ Jili boo ko déggee jaar-jaaram ak ni muy dundee sëñ beeg ni mu ko yëgee ak taxawaay bi boobaak léegi ni na mu koy coordonné ci Masaalikul Jinaan, da nga yëg ñoom seen yëf la, ñoom da ngaa jël seen yëf andi leen. Moo tax ñoom amuñu ci benn xaar ma Yàlla, suba ngoon ña nga ci. Léegi nag waxtu wi ni nga ko xamee dafa jeex takk, ñu bëggoon yow sa bopp tant que coordonnateur, ñi nga xam ni bëggoon nga leen tudd wala ñu waroon na jàll élément jàllul, ñooñu nga tudd leen, yoon du yem ci benn, du ñàkk suba incha Allah ñu jaaraat ci.
Jërëjëf sëñ Massamba, jërëjëf sëñ Massamba, ñaari Massamba yi, ni nga ko waxee rek, waxtu wi dafa jeex. Waaye ñi ngi sant bu baax nag, di gërëm, ndax fi ñu waroon a dugg mooy liggéey bi, ñi nga xam ni ñoo njëkk a jóg song ko. Ndax dafa am, damay wax ni dafa mel ni gaynde gu feeñ ci am pénc. Gaynde bu feeñ ci pénc, ndax xaalis dafa sax ci xol.
Dëgg la.
Te jamono neexut. Waaye nag moo tax ma ni kon dafa mel ni jaay si dafa génn jaayante di gaynde gu feeñ ci pénc. Gaynde nag bu feeñee ci pénc, ka ko njëkk a fëgg, maanaam dóor bal bu rëy.
Waaw.
Ba tax nit ñi mën a ñëw fekk ko fa di ko dóor.
Waaw, moom kay.
Ñooñu mat nañoo tudd.
Dëgg la.
Dafa am mbokk mu baax ñu koy wax sëñ Xaadim Ñang.
Waaw.
Mu nekk Touba Sandaga. Bi dara xew ko, réunion bi njëkk a woote jëm kër sëñ Mamor mu sëñ Saliou. Ñu di ko sëñ Mamor doomi Soxna Waalo. Ñu ngi ko sant bu baax. Ndax moo njëkk a abrité grand prix keroog bi ñuy waxtaane projet bi. Ndax dañ ko def projet, dañ ko bind ba noppi. Waaye ñu ne bala ñu ko jàllale, dañuy woo ñëpp. Keroog sëñ Xabbaan fa la yendu ak ñun. Élément yooyu sax andi woon nañ ko. Sëñ Xabbaan ñëw ànd ak ñun, ñu yendu fa. Ñu projeté film ci, ñu def projection bi, filmé bi, di génne par paragraphe, di lire. Ba yendu fa ba takkusaan lañ fa jóge. Sëñ Mamour dafa teraanga yu rëy, moom it ñu ngi koy sant, sëñ Mamour Kébé.
Alhamdulilah.
Te ba léegi moom ñoom ñu ne ko ànd. Ndax jaay si nañ xam ni grand prix ñetti signataire la amagun. Mën naa dem ba ëpp ko.
Muy sëñ Xalil moom sëñ Moustapha Absa, keroog fa la yendu. Da ngeen ko gis ci éléments yi. Sëñ Xalil moom sëñ Moustapha Absa mooy benn signataire bi. Ki ci des mooy sëñ Sidi Ñaŋ. Ki ci des mooy sëriñ mooy man mii. Keroog bañ fa yendoo, sëñ Ebi bu daa njëkk a génne 300 000 joxe ko fa. Sëñ Xaban topp ci, gaa ña topp ci noonu. Waaye nag bañ fa jógee, avant ñu dem ci bis ba noonu, Xaadim Ñang moo njëkk a woote ni man danaa ci joxe 5 millions. Te loola dugalagul na ci lu rëy, te barki dem rek mi moo wax ni ma sax yéene naa lu ëpp loolu, muy sëñ Xaadim Ñang bu Tuubaa Sandaga. Ñu jógee ja, maanaam ki dolliwaat bal ba muy sëñ Maxtaar Jeng moo njëkk jël 10 saar muy 3 millions. Te keroog bi ñuy tëj saar yi mu des falaxi, moom moo ko jël dolliwaat ko ñu muy 11 saar. Sëñ Jilim sëñ Saliou topp ci, gaa ñu toppee ko noonu. Waaye ñu dox ba ci koor gi nag, ba ci 28e jour, bis bañ koy waxee turam sax, sëñ Moustapha Jaxate ñu ngi ci profité di ko remercier, ndax loolu ci moom la jaar. Moom it sëñ Tuubaa mi muy woote day dëgg ci moom, mën naa koo seere. Ndax gis nga bi mu déggee yëf yi amatul jàmm, dani ma lii daal man bu ma ko xalaatoon 10 at ci ginnaaw da nga dégg ma ne ren mooy sama fukkeelu mat. Kon xëy na sëñ Tuubaa dana ko denc loon. Waaye nag ginnaaw yëfi sëñ Tuubaa la tane woo ci kenn, man danaa ci def lu ñëpp gis. Def ca jël na ñaari saar tàmbali ku dëkk Thiès, maanaam ñu baree bari mu dina ci dugal. Waaye bi ñu demee ba ci 28 suur ci koor gi, nga xam ne 28 fan ci koor gi la ne ma kar ni ma sëriñ Modou Mbacke jël na 28 saar, muy 8 millions 400 mille. Vidéo yi mi ngi ci biir groupe bi. Sëñ Modou moomu nag boobaa léegi ñoom dañ ko nëbb, waaye nee nañ sëñ Moustapha digg na ma ni bu xayal dogalee ba léegi man xamaguma ko, taneeguma leen ci, nee na ma dara bu ñu demee ci ko. Waaw, maanaam daal noonu lañ ko toppee. Gis nga keroog nag li ma gën a yéem, sëñ Samba mii murit la. Gis nga keroog bi ñu ñëwee gis Alaaji Mbakki yi, nuyoo ak moom ba noppi, ba waxtaan ak moom ba génn, damaa woo ni ma man jël naa suratul jumaat.
Allahu akbar.
Bu yàgg la ko jël. Waaw, danaa ko wax, da nga ne woon bu ko wax, danaa ko wax, ndax loolu mooy dëgg.
Suratul est-ce que
Xam nga man mbir mi, mbir mi man moom ma ci sago de, te du ma ci nëbb dara. Non ok, parce que defin bi xam nga.
Dëgg la.
Dafa am loo xam ni maanaam da nga ci nattee mbir. Xam nga mbir naa ko xaar ak naa ko yàgg-yàgg yooyu dafa bokk te yëg-yëg. Xam nga yëg-yëg maanaam réaction liñ naan ku miin ay ndong-ndong buñ ko tëggee booy tëb doo ko yàgg. Man dama ci xamee am murit fi ne affaire bi barke Sëñ Tuubaa dama ko ci xamee. Am na ñoo xam ne amuñ ci sago, maanaam ñoo la ko gën a bëgg. Comme daal waxtu bi dafa yaatu, ndax boo ngeen gisee tey fii ni mu demee day wane ñoom yëg-yëg biñ ci am, ndax du ñëpp ko ci am. Man naa ko seere nag, njëkku ñoo ñëw ci yéen, njëkku ñoo wax ak yéen, te billaahi lazi laa ilaaha ak Sëñ Tuubaa mi yaakaar nii ngeen doxee gisaguma ko ko doxee, dañ ko war a seere. Kon moo tax nag ñun daal sonaluñ kenn, yëfi Sëñ Tuubaa la ñu woote, moomuñu ko it nag, waaye Sëñ Tuubaa moom teg na ci loxoom. Man xamal naa sama bopp loolu, man daal duma ci dara, as ndonga laa su bëgg a barkeelu ci yëkkati ko Sëñ Tuubaa gi, ndax dafa waxoon ne rafaani alquran rafan xafada man saahu taqaddumi fan xafada. Alquran yëkkati na ma, koo xam ne sama yëkkatu gi neexu la, yàlla suufeel la. Man
Macha Allah. Kon xam naa ni sëñ Xaadim, sëñ daam.
Waaw, da am na lu am solo nag, ndax sëñ Xaadim xam naa ni daa am lu mu bëgg a génn.
Bismillah.
Ndax nag man naa ni jigéen ju ci njëkk a jël mooy soxnaam. Soxna moo jël sotu sumar.
Waaw, mat naa
te sumar moom dafa am lu ci Sëñ Tuubaa wax. Ma nee na ma sax moom da doon xaar masaalik, ndax ñoom dañoo masaalike lool. Xam naa day xaar joxe gi masaalik. Waaye nag am na jeneen jigéen nag joo xam ni ma nga ne soxna Astu Njaay, moom France la nekk di suñu xarit, ñoo jàkkaarlooy kër. Kere ba mu ko yëgee ca sens la daal di jëru saar.
Allahu akbar.
Kee nag da koo njëkk a yëg, soxna sëñ Xaadim, ndax moo tax mu am sensu njëkk cee jëru saar.
Alhamdulilah.
Bu ngeen xoolee ci biir groupe bi, suratu Zumar, soxna soosu moo ko jël lu yàgg, kee ñëw ñaareel ko.
Allahu akbar.
Ba keroog bi ngeen toogee fii, sëñ am Diop ñu ngi profité di ko siyaare, di ko ñaanal bu baax. Keroog def na liggéey bu am solo. Am na soxna soxna ma nga ca France. Woo na ma moom sëñ am wax na ko defe naa ci jataay bi fii, ni jël na ñetti saar ci deuxième kamil. Am na nag soxna soo xam ni ba ngeen jógee ci jataay bi moom la ma woo. Soxna kii, soxna Samba, soxna kii maa ngi ko Daba Saw. Fii may waxee yow gisuguma kan mooy soxna Daba Saw. Kaamilu ñaareel bi bi ma jëlee Faatiha moom moo jël Baqara. Yónnee na ko bu yàgg 300 000 dugal naa ko ci biir jataay bi.
Allahu akbar.
Kon jigéen ñi ëpp nañoo fàtte.
Ëpp nañoo fàtte.
Xëy na xibaar bi daa àggagul ci ñoom.
Dëgg la.
Waaye ñetti soxna yi, muy soxna sëñ Xaadim yi, kii soxna Joxaane, soxna Seynabu Joxaane moo ci njëkk jëlu saar muy suratu Sumar. Soxna Astu Njaay mais topp ci muy suratul Xaaf. Soxna sii di soxna Daba Saw dëkk ci asalam, man gisuguma ko sëñ Masamba. Xamaguma mooy kan.
Dëgg la.
Jël na ci saar ci ñaareelu kaamil bi. Moo ko ubbi mooy suratul Baqara.
Dëgg, tubaarkàlla.
Kon daal ñi ngi sant ñëpp di leen Di leen woo nag.
Macha Allah.
Day continuer di dem, ndax xam nga dañoo bëgg li sëñ Moustapha Diakhaté wax, dafa wax ne Grand Prix Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul dañ ciy joxe luñ mësta jox kenn ci prix fii ci Sénégal wala ci adduna bi.
Dëgg la.
Ndax kiñ koy defal moom la Yàlla jox lu mësta jox kenn. Wax na ko ci jaawartu. Illa yaxaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkin.
Macha Allah, tubaarkàlla. Xam naa ne yëf yi, wolof yi li ñuy wax rek, li duufandoo ci nag bi xajalul cin li. Xam naa ne ndax am na beneen plateau buy am nii. Tey dañuy wax ni kenn du la jox lépp nga jël lépp, te yëf yi suñu yëf.
Ñun
Du ñàkk suba insha Allahu taala dana am lu bari danañ ko jàlle ci émission alxuraan bi ñuy def muy min.
Sant nañ démb tey door a ñëw.
Tubaarkàlla.
La ngeen defoon bu ngeen ci yemoon. Sant nañ démb tey door a ñëw.
Tubaarkàlla.
Ndax sëriñ bi rek a tax.
Tubaarkàlla.
Tax làmb nañ ko, daj nañ.
Tubaarkàlla. Kon dañuy sant Cheikh Abdou Khadir Jili, sant bu baax sëñ Xaadim, sant Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Massamba Diaw ak Cheikh Balla Samb mi nga xam ni lépp gannaaw Alaaji Mbakki yu moo ko coordonné fii. Taxawaay rafet loolu, muy ñaar ñuy ñaar ñoo xam ne ñaari waajur yu mat a ñaanal la, ndax ñoom li ñuy woote daa ne ci ñoom. Boo ñëwee da nga koy fekk ci ñoom. Grandir dafa am, dafa ne ci ñoom, muy dañoo bëgg lu baax, amuñu sagu ci Sëñ Tuubaa. Saa bu ñu yëgee ni doo caaxaanoo ci rek, ñu am fu la teg. Ñoom noonu lañ ci doxee. Yàlla na Yàlla fay leen, Yàlla barkeel kër gi, yëkkati ko ni ñu ko waxee, kër Sëñ Tuubaa la. Waaw, léegi foofu la ñuy daaneele, mooy jotaay bi mooy Grand Prix Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul al alamiya, muy international, samedi tolloog le 2, mooy cérémonie bi ci Masalikul Jinaan. Ñu woo ñëpp, cérémonie bu mag boo xam ne ma ngay tàmbalee 15 heures. Bëgg nañ ñëpp teew fa. Nga xam ni jàpp nañ ni ki koy présider, jàpp nañ ni kilifa gu mag la ci yoonu murit moo koy présider. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Xam naa ne waxtu wi nayaay waxtu wi.
Waaye nag am na loo xam ne war nañ ko.
Waaw.
Ndax yow mii, Touba TV sax li lay xamal yow yaa njëkk invité sëñ Maam Dame Niang mi jiite communication.
Kon jeex.
Loolu da ngeen ko xam. Yéen maanaam te loolu bu ko defee da caa déggoo ak yéen.
Dëgg la.
Kenn invitation ci mbir yi.
Macha Allah.
Maanaam maam daal doy na war.
Tubaarkàlla. Kon Cheikh Abdou daal nga ñaan. Ñaanal, bismillah. Amiin, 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 amiin ya rabbal. Jërë ngeen jëf, jazakumullahu xayran, macha Allah.
من لم يكن